Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 16 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru novembre ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla bul ñu def fitna ñeel way tooñ ñi, Yàlla na nga nu musal ci sa yërmande ci way wedd ñi. Rabbana la tajcalna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi raxmatika min al qawmi alkafirin. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak seeni wakkan. Aji gàddaay mooy ki gàddaay ñaawteef yi ak bàkkaar yi. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim, wal muhaajiru man haajara alxataaya waddunub. Rawaahu Ibnu Maaja.